Ci wàccuwaayam, di nuyu Baye Seydou bu baax, di nuyu it yaa Faatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay seedeel ne ay mbokki taalibe lañ yoo xam ne yu baax a baax, dañuy déggante ci jamono ju nekk. Keroog bi nga xamee ne jàpp nañ jataay bi lañ jokkoo, ñu daal di ñu koy wax. Ñu nekk ñoo xam ne Baay rek lañ bëgg, te loolu luñ nàmp la ci yéen. Ñu nekk ñoo xam ne it amuñ frontière ci péeb Baay bi. Alquran li mu wax ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu, ñoom noonu lañ mel ci péeb Baay bi. Amuñ xàjji, amuñ seen ci péeb Baay bi. Loolu sëriñ bi maa ngi la koy seedeel ci mbokki taalib yu baax yi. Ñu ngi sant ñëpp daal, gërë di ñaanal Yàlla yaa Ayda, Yàlla gën ko yokk wér ci zahir ak ci baatin. Baay radiyallahu anhu wax na ca diwaan ne lisaani wa qalbi dahra zikri Muhammadin wa man xaalahu xaali mada dahri yashmaqu. Sama làmmiñ ak sama xol jamono ju nekk ñu ngi tudd yonent Yàlla Muhammad. Koo xam ne xaalam ak sama xaal nag dañoo méngoo, jamono ju nekk da ngay kawe. Kon zikarkat yi, yàlla na Yàlla gën leen jàppale, Yàlla gën leen a sàmm, sàmm baat yi, aar ko ci zahir ak ci baatin. Ci conférence bi nga xam ne sëriñ bi mujj na koy def Kër Mbay Fall, mu ko doon defal benn muxadam Cheikh Omar Sow, wax na fa ne Cheikh Abdoulahi Ndaw fii nga xam ne mooy Dakar, lim def ci sax xam baay mi amul kenn koo xam ne ko ci def la. Mu ne fee nga xam ne mooy Thiès, commando baay lim def ci saxam baay mi amul kenn koo xam ne moom maanaam def na ko ci ñaari tur yi. Te loolu bi ñu koy wax sa boobu Cheikh Baye Ndaw teewul fa, ndax gisuñ ko ci jotaay bi, ndax jotaay bi Omar Sow lañ ko doon defar ci foofu nga xam ne mooy Kër Mbay Fall. Kon sëriñ bi seet na lii ci gannaaw sëriñ bi. Kon li ñu war rek mooy la Ibou Diouf waxoon, xuus cëkk la jiite. Comme sëriñ bi moo ñu jiite Cheikh Abdou Barhama, te lii sëriñ bi moom moo ko seedeel, te liggéeyal Baay Cheikh Abdou Barhama, lim ci wax, lim ci jàngale, kenn xamut nu mu toll. Te loolu it Baay lim bindal boppam la daal di fi bàyyi, te sufiyanke yi lu leen ñor rek bind nañ ko. Baay wax na ne ma azama karamatan min xidmatin lii, amut karaama bu gën a màgg liggéeyal ma man Baay. Kon sëriñ bi su seedelee Cheikh Abdoulaye Ndaw ne lim liggéey ci sàqam Baay bi, kon dëgg-dëgg sëriñ bi ñu ngi lay ñaan Yàlla mbóot moomu, Yàlla na Yàlla gën ko saxal ci yow, Yàlla na Yàlla gën a guddal sa fan ci zahir ak ci baatin, ci barke Baay Ñas. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kii moo waroon a jël kàddu gi, Cheikh Pape mooy sunu mag, moom la sëriñ bi samp fii, waaye comme joxe na ngànt, ñu ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, bismillah.